Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, bu leen fàtte di like vidéo bi, di ko partager, waaye tamit di ko commenter. Dama bëggoon a wax ci mbiru Cheikh Omar Diagne ak coow li ko topp. Bëggoon a def benn rappel bu ndaw rek. Coow li li ko waral mooy Cheikh Omar Diagne moom mooy directeur des moyens généraux bu état bu Sénégal, bureau am nekk ca présidence de la République, en même temps mu nekk ministre conseil du président de la République. Dafa am ku ñuy wax Cheikhouna Mbacké, bokk ci comité d'organisation bu Grand Magal de Touba, yore relation extérieure. Léegi nag sëñ Cheikhouna boobu dafa bindoon lettre ki nga xam ne moom mooy le président, jaarale ko ci directeur des moyens généraux de l'État muy Cheikh Omar Diagne, ne ko kat dañoo bëggoon nga dalalal ñu ay gan fële ca King Fahd Palace. Cheikh Omar Diagne daal di gànt na dañu nekk ci rationalisation. Léegi nag rajo bu ñuy wax RFM daal di koy siiwal, comme ñoom dañoo bañ a fay impôt, ñu ne leen fay leen seen impôt, ñu ne dañuy déclarer état bi guerre, di xool nu ñu mën a def pour mettre en mal ce régime ak waa Touba ak waa Sénégal yëpp sax suñ ko mënee. Ñu dem jëli ay waxtaanu Cheikh Omar Diagne yu yàgg, ñu daal di koy dugal pour murid yi jóg agité wu, daal di commencé dal ci kaw Cheikh Omar Diagne. Loolu lañ ci jublu. Waaye coow li su fekkoon ne comme diggante Cheikh Omar Diagne la rek ak xalif général des Mourides ak son porte-parole ak Serigne Cheikhouna bi nga xam ne mu ngi bokk ci comité d'organisation bi, ku noonu jeex na bu yàgg, parce que porte-parole bi moom moo yore kàddu Mouride yi, yore kàddu xalifa bi. Te bi mbir mi amee génn na wax ne moom bindu ko, xalifa bi bindu ko. Donc juróon na benn werante, mais coow li mënoon na yem foofu. Mais nag dafa am ñoo xam ne c'est des politiciens, ñoom ñoo ciy profito, ak ñoo xam ne dañoo contre ce nouveau régime, ne dañ ciy profito pour politiser ko, mën a jaxase Touba ak ce nouveau régime là. Parce que gis nañ ne waa Touba dañoo bëgg lool Ousmane Sonko. Gis nañ élection yi passé ni ñu voté les président Diomaye Faye. Léegi nag loolu da leen di métti, ñoom suñu sañoon ñoom ñoo koy am. Donc moo tax nag bu ñu gisee occasion bu ndaw rek dañ koy jël daf ko arme contre ce nouveau régime. Léegi Cheikh Omar Diagne bi loolu passé def na benn conférence, am beneen wax bu mu wax boo xam ne jur na ay coow. Ñu jëlaat wax boobu tamit boole kaak ay wax yam waxoon bu yàgg yàgg, yaa de cela ay 3 ans, 4 ans jàpp 5 ans, jël ko tegaat ko ci penc mi pour mën ko diaboliser, waaye tamit pour mën a jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye ak waa Sénégal ak Mouride yi ak waa Touba. Ñu déglu Cheikh Omar Diagne li mu wax, ñu dellu siwaat.
Seydi Hadj Malick borom xam-xam la, Cheikh Ibrahima Niass borom xam-xam la, Serigne Touba borom xam-xam la, Cheikh Omar Fouti. Mais ñii avant sax seen dimension sëriñ, ce sont des intellectuels yu fort, yu am taxawaay te am xam-xam, yu fekk jamono bi nga xam ne dafa fekk ay jafe-jafe ñu réglé ko, fekk fi ay problèmes yu résoudre, fekk fi ay ennemis ñu délier ko, ñu bind ci ay domaines yu uute. Ñii bind nañ ci science, ñii bind nañ ci littérature, ñii bind ci histoire. Ñun seen ay bind c'est améliorable, maanaam seen bind c'est pas parfait. Amul nit bu parfait ci kaw suuf, amul. Perfection nag pour nit yi mën ko apporter, il faut d'abord gars yi mën ko analyser scientifiquement. Bu ko analyser scientifiquement, mën nañ ko xool ñu ko mën a ajuster et améliorer, mais bu ñu ko deful du mën nekk.
Li Cheikh Omar Diagne wax nii, Ahmed Khalifa Niass wax na ko ci suñu sëriñ si, suñu mag ñi, ñu ngeen di tuddee suñu mag ñi, te bi mu ko waxee dara xewul. Ñu déglu ko ñëwaat.
Diine jii fi ne jógewul ci Muhammad, ci tubaab bi la jóge.
Waa suñu maam yi kon lan lañ doon xeex?
Luñ la wax ne dañ doon xeex, luñ xeex, fuñ xeex, kuñ xeexal, kuñ rey, kuñ gaañ, dafa loolu dafa am, amul. Dayel kuñ ci jàpp tëj ak kuñ ci sànk ak kuñ ci def neneen, mais maam ju fi def dara amu fi. Lu ko noonu li fi ne du fi ne. Tubaab yi ñoo créé benn buñ tuddee l'islam noir wala l'islam français noir. Gàmmu ni ñu koy defee ci Sénégal, Français yi ñoo ko fi def.
Français yi.
Waaw, 2 milliards yi julli dina Sénégal ci ne ci àddina bi, amu ci benn dëkk boo xam ne dañuy fanaan a gàmmu. Ñëpp dañuy xëy rek si suba gi jàng ay saat faate, xam tey lu yonent bi doon, ku bëgg a def sa benn berne nga def rek, jeex na, amul leneen, du bésu fee, du dara. Ñoom ñoo fi def loolu ndax dañoo fekk ñoom ñuy màggal guddi gi yonent Yàlla Eesa juddoo, di ko fanaane ba bër set, ñu ko tuddee nuit de la nativité. Ci lañ sof gàmmu. Biñ fi ñëwee dañoo créé woon, kenn amuloon droit. Sénégal yëpp benn jumaa moo fi nekkoon ci biir jamono, moo doon bi nekk Ndar, te bañ koy tabax ñoom tubaab ñoo ko tabax ci xaalisu église bi, ba pare def ci jóolooli. Ba léegi boo demee Ndar da nga ko gis, boo xoolee ci internet da nga ko gis. Léegi nag pour nga julli jumaa da ngay taxaw ci man mbar bi ne kon nag mbooloo mi ñu tàmbali juróom-ñaari bleu blanc rouge, ñu tëjee ko salaatul fatiha. Bleu blanc rouge, ñu ne bleu blanc rouge ba muy juróom-ñaari yoon, ñu ne ñu tëjee ko salaatul fatiha. Gàmmu même chose, benn gàmmu moo fi amoon ci niñ ko doon defee noonu bi ñu reconnaître ñoom noonu. Maanaam diiney bleu blanc rouge boobu ñoom ñoo sos, dañoo bëggoon l'islam boo xam ne l'islamu français la, islam français moom lañ fi def. Créé nañ fi lu bëree bëri. Gis nga même boo dee xool sëriñ si ni ñuy déployer ak nga xool église bi ni ñuy déployer, benn la, ci lañ ko jànge. Dañ leen ne kaay leen ci église yi ñu jàngal leen ni ñu koy doxale. Maanaam labbe bu mag bi mooy jiitu, sëriñ bu mag mooy jiitu, waaye yeneen sëriñ si duñ del nag moom. Day ñi nga xam ne ñoo topp ci moom, ay rakkam wala ay doom, ñooy deuxième rang, ñi ca topp troisième rang, xëy na muqaddam yi quatrième rang, muqaddam yi gën a cinquième rang, ainsi de suite ba ci Sàmb sura baari si. Loolu yëpp ñoom ñoo ko defee noonu. Boo xoolee guddi gàmmu ni muy doxee ak nga xool église bi ni kii di waxee seen kii bi, xam Julien Joga, ñooñu nga xam dañuy taxaw di woy ak waa ji, après mu dugal ay exactement ak ni sëriñ bi firi gaa yi di woy, benn bi la. Lii ma lay wax lu leer naa ñi la, te mi ngi ci téere yi, mi ngi fi, mi ngi ci archive, il faut nga lire rek xam ko. Du lu ma sos, lu ma fi fekk la. Loolu mooy lislaam bi nga xam ne moom lañ fi defoon. Boo xoolee dëkk yi nga xam ne ñoo njëkk am jumaa, da nga gis ne église bi ak jumaa ji wala zaawiya bi benn suuf la.
Man nag nekkuma koo xam ne dama ànd ak Cheikh Omar Diagne à 100 % ci ay propos yam ak ay position yam, parce que man ak moom bokkuñu gis-gis ci wàllu woowu. Waaye dinaa ko nangul liberté de ton yam, dinaa ko nangul liberté d'expression, parce que wax ji li muy bëri bëri, coow li muy bëri bëri, Cheikh Omar Diagne kenn mësul dégg mu saaga kenn, kenn mësul dégg mu xas kenn, lu dul li nga xam ne jot naa ko dégg muy traité buuru Maroc borom ñaari tur yi ak franc-maçon. Loolu man ànduma ci, wax dëgg Yàlla. Donte nag bi mu ko waxee yàgg na, du léegi léegi la ko wax, mais gars yi dañoo jëliwaat wax yi pour mën a diaboliser. Waaye gëw ma ne dina nekk ci état gis relation bi Maroc am ak Sénégal, relation diplomatique bu ratax, nga xam ne waa Maroc duñ laaj sax waa Sénégal visa, te am na yeneen réew africain yoo xam ne dañ leen di laaj visa. Ba pare Cheikh Omar Diagne génn di attaqué buuru Maroc, gëw ma ne ci jamono ji dina ko def. Waaye loolu dama jàpp ne lu yàgg la. Foofu ànduma ci ak moom, même su fekkee nekkul sax ci gouvernement. Man ànduma ci nga toog di tudd ay nit di leen jiñ góor jigéen wala nga leen di jiñ franc-maçon, parce que amoo ci benn preuve. Léegi nag li mu wax ci mag ñi ci seen bind yi, fi mu commencé boo ko déggee daf leen a tàgg, wax ne ay intellectuel lañ ñu mag, ay boroom xam-xam lañ, cité seen ay tur, wane ne du seen bind dafa parfait. Loolu ànd naa ci ak moom, parce que nul n'est parfait, rien n'est parfait dans la vie. Lenn moo parfait en tant que musulman, man loolu laa gëm, mooy alquran di waxu Yàlla subhanahu wa taala. Te alquran jooju am na ñoo xamante ni sax ñoom weddi nañ ko ba wax ne Yàlla bind ko, wax ne Yàlla sax amut. Am na benn tubaab bu ma mos a toogal di waxtaan.
Mu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, il avait à ses côtés des bons poètes, maanaam ay poètes yu mag a mag ñoo xam ne dañoo dégg arab, mën a bind. Ñoom ñoo doon toog rek di xalaat ay xalaat yu rafet, bind ne Yàlla moo wax lii te Yàlla sax waxu ko parce que Yàlla amul. Tubaab bi moom loolu la gëm, ma respectel ko gëm-gëmam. Indil naa ko nag ay argument, waaye du ma ko nekk fi di ko développer parce que dafay jël temps. Léegi comme alxuraanul karim lañ mën a weddi, mën nañoo weddi leneen. Xadis yonent bi am na yoo xam ne wér na te mu ngi ci saxiixul Buxaari, ñu tuddee ko saxiix. Saxiix mooy lu wér. Saxiixul Muslim. Kenn koo xam ne ci këru diine la bokk Sénégal di Ahmed Khalifa Niass toog na weddi ko en public te coow li waxu Cheikh Omar Diagne bi jur. Because Ahmed Khalifa Niass waxee coow loolu juru ko, te pourtant Buxaari ak Muslim jullit ñu bari ci la ñuy sukkandikoo di mën a jaamu Yàlla. Parce que ni ñuy jullee loolu Yàlla détaillé wu ko ci alxuraan, aqimi salaat rek la wax, taxawal leen julli. Donc ñu déglu Ahmed Khalifa Niass li mu waxoon ci saxiixul Buxaari ak Muslim.
Buxaari, Muslim, Turmudi, Ibnu Maaja, ñëpp ay fenkat lañ.
Ah,
Waaye loolu lañ bind ji nga buur màkk ubbil, yéen ñëpp am ngeen kii.
Mais sëñ bi li nga wax rëy na de.
Waaye dama ubbil sa téléphone.
Mais ñi aju ci Ñi tënku ci ñooñu ñëpp.
Ubbil sa téléphone.
Ñi tënku ci ñooñu ñëpp.
Waaye dama ne ubbil sa téléphone.
Ah, fen ay fen lépp na de.
De ma ne dama ne jëlal sa téléphone nga ubbi xool li ma la wax. Man li ma la wax nekkul sama poche, sa poche la nekk. Ubbil.
Est-ce que duñ song seen pas-pas kon? Parce que bëri nañu ci nekk
Waaye dama ne est-ce que fen wi fi yàgg la rek? Yonent bi ay fen la fi fekkoon ci Tawreet ak Linjiil ak leneen, mu weddi ko. Loolu rek la. Ñii liñ doon wax ay fen la. Buxaari bi muy bind affaire yi 15 ans la am, déggul sax arab, moom riis la, Tchétchène ci fii la nekk, ci Tchétchène la dëkkoon.
Mais dañu jàngal ay xadis la ñu jàngal di Buxaari moo ko solo.
Buxaara mi ngi dëkk
Ay xadis la ñu jàngal, ñaata xadis la ñu jàngal di Buxaari moo ko solo?
Waaw.
Ay borom xam-xam.
Waaw, léegi nag buñ
tënku ci boobu ba léegi, ay borom xam tënku ci, nga taxaw ne ñooñu dañuy fen.
Waaw, parce que ñu ay borom xam-xam a ko wax ni ñoom ñi nga xam ne ñoo leen gën a sut ci wàllu xam-xam, ay waa Azhar ak mboolem université islam yi ci àddina daje nañ.
Jërëjëf.
Ñu daje bind 100 hadis rek. Mooy li ma la wax, damaa bëgg bala ngaa waxati ngay jël cosaan. Jëlal sa téléphone bi, bu ko réyloo, bu ko tayale, génne ko, nga def léegi Google, nga xool les hadis, les 100 hadis visés par le royaume d'Arabie saoudite, génne ko.
Waaw, pourtant lii li ko gën a garaaw man gisuma ko. Jullit yu bari dañoo dëppoo ci ne Buxaari ginnaaw alquranul karim li mu nettali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlewu ko fa directement, mais dafa am ci ñum jëlee, ñooñu jëlee ci keneen ba àgg ci yonent bi. Ñu ne xadis yooyu noonu lu wér la, yonent bi moo ko wax, lu ëpp ci loolu dafa wér. Te du Ahmed Khalifa Niass rek moom moo ko weddi. Ahmed Khalifa bu demee bay weddi lii, am na ci ñeneen ñu mu ko déggee, am na ci yeneen téere yu mu ko liiree ñoo xam ne dañuy remettre en cause saxiixul Buxaari. Donc kon àdduna loolu daf cee yàgg, maanaam nit mënoo bind dara wala nga wax dara ñëpp d'accord ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan toog ak saxaaba yi ñi ci gën a mag, ñi nga xam ne ñoom ñooy xulafaaw rashidun. Bu ñu toogee, yonent bi def benn proposition, ñu ne ko ndax sa proposition bii nii ci Yàlla la jógee, maanaam wax yu la wala déet? Su yonent bi waxee ne wax yu la, ñu ne ko sami'na wa ataana. Waaye su waxee ne sama xalaat la, mu ñu ne ko nañ ko teg ci table bi ñu waxtaanee ko. Te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñu yónni ci ñoom. Te mag ñi Cheikh Omar Diagne doon wax ne seen ay bind nekkul lu parfait, mais ñooñu dañuy mottali liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que al ulama warasatul anbiya. Donc man fi ma bokk ci Cheikh Ibrahim Niass, man li mu bind doy na ma. Gaw ma ne war nañ ci mën a soppi lu toll ni tarfatal ay ni, gaw ma ne war nañ ko mën a corriger. Murid yi ñoom it gëm nañu lu sëñ Touba bind kenn waru ko mën a remettre en cause. Waa Tiwaawoon li Seydil Hadji Malick bind pareil. Mais keneen mën na gis ne am na lum ci mën a rectifier. Est-ce que bu gisee ne am na lum mën a rectifier ci téere mag ñooñu dafay tax lu ñu bind baaxul? Mais li ñu bind baax na, mais critique ci àdduna lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Kon man dama jàpp ne nit ki bu waxee dara, lu ñu war a def mooy jëm ko tontu ci xam-xam, mais pas par violence di saaga ak Di menacer, di wax ay wax yoo xam ne daf kaa jarul. Nit ki ci xam-xam la wax, tontu ko ci xam-xam. Remettre na en cause ay bindu mag ñi ne parfait wul, mais ñëwal na ko yow lan ngay proposer ak fan nga wax ne loolu lañ war a soppi wala loolu moo parfait wul. Xam naa ne su fekkoon ne correction mooy am ci bindu mag ñi, du Cheikh Omar Diagne moom moo koy corriger, parce que Cheikh Omar Diagne jàngul arab, man ak moom a yem, déggul arab. Français bu mu jàng sax moom mën naa bind moom lettre wala mu bind benn livre, nit ku jàng français comme moom ñëw corriger ko ci. Loolu mën na nekk. Waaye bu ñu doon corriger tey bindu arab, du Cheikh Omar Diagne moo koy corriger, waaye ku jàng arab ba nit ñi nangul ko ne kii jàng na arab, dégg na arab, comprendre na naxwu, comprendre balaaxa, kooku moo mën a remettre en cause bind arabe, parce que dañ naan kii kat jàng na ko te maîtriser na ko. Waaye bu fekkoon ne Cheikh Omar Diagne rek la, duñu mës a corriger bindu mag ñi, parce que moom du arabisant, nit la koo xam ne bëgg na diine, am na ay quelques aaya yum takk comme man, di toog di ko wax di ko firi. Léeg-léeg sax am na aaya yoo xam ne daf koy damm. Man toog naa déglu ko ba tàyyi mu damm ay aaya, mais dañuy comprendre ne moom kuy dabaatal la, maanaam kuy rattraper la, dañ koy comprendre. Waaye daal ak lu mën ci doon, politiciens yi nga xamante ni ñoom ñoo ci rax di politique comme Modou Bara Mbacké Dolly, mais kooku ñëpp xam nañ ne APR la bokk, toog di wax di jooy, te am na yeneen yu fi amoon yoo xamante ni masu cee jooy, saaga nañ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jooyul. Te sëñ Touba mi tax muy jooy maamam la, jar na ko. Waaye sëñ Touba boobu mooy xaadimu rasul. Sëñ Touba boobu bu fekkee woon tey ay nit toog Sénégal ku mel ni Moustapha Diakhaté di défendre benn arme sexuelle bu Macky Sall contre Ousmane Sonko, tax mu saaga wàlla ci yonent bi ba saaga ko ay waajuram, offensé leen, sëñ Touba bu ko fekkee woon dina ci jël ay mesures yu mat sëkk, parce que moom xaadimu rasul la, moom mooy le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Donc kon politique yi nga xam ne dugg nañ ci, ay ñoom Barthélémy Dias, gis naa leen ñu dem ay Massalikul Jinaan di profité ci occasion bi pour Macky Faye def discours ci kanamam dal ci kaw Cheikh Omar Diagne. Ñoom ñëpp ñu ci ëpp lu ñuy viser mooy Ousmane Sonko la ñuy viser rek. Dañ naan waaw Ousmane Sonko mooy cautionné nit nekk ci palais ba mook Jomaay di saaga suñu mag ñi, te pourtant moom saagawul kenn. Am na wax yu mu wax, man bu doon man duma ko wax ci Sénégal, parce que man Sénégal dafa am man nu ma préféré pour dundee fa. Su ma waree wax sama dëgg mën naa ko sax wax te du ma tudd tur, xam nga. Mais Cheikh Omar Diagne waxam yu bëri man ànduma ci, comme li mu wax ne boo demee ci grande mosquée am na ay signe maçonnique, boo demee ci jumaawu Touba am na ay signe maçonnique. Pour man loolu tooñ la, loolu waru ko wax, tegu ko fenn. D'accorduma ci ak moom tey, d'accorduma ci ak moom ëllëg. Waaye nañu moytu bu nit génnee daal ci penc mi di wax, wax correctement, même bu fekkee dafa offensé sax, am nañ droit plainte. Suñ waree plainte nañ plainte, mais buñ ko boole ak violence, muy lu ma wax sànq, di violence verbale, di violence physique. Parce que gis nañ sëñ Modou Bousso Dieng, au lieu que mu fajee waxu Cheikh Omar Diagne xam-xam, mais dafa génn di saaga te warul saaga. Moom lan moo ko may moom mu toog ci penc mi di wax ne moom sëtu sëñ Touba la, parce que maamam ak sëñ Touba ñoo bokk benn baay, mooy sëñ Massamba. Mu toog nit ñi di ko xoolee Sëriñ Touba, di ko xoolee ci famille bu baax bu mu bokk, ba pare muy saaga, di proférer ay saaga à l'encontre de Cheikh Omar Diagne. Kon ñi nekk taalibeem ak taalibe ñoom ban taxawaay lañ war a am? Dañ leen di inciter à la violence, jàpp ne saaga baax na. Lii daal man bëgguma kenn di ci profito ne da ngay jóg di ko politiser, te wax nañ fi wax yi gën a garaaw, ay nit wax ko fi ci yàlla, yàlla sax offensé nañ ko fi ay yooni yooni yoon, te ay nit yu bokk ci këru diine ñoom ñoo ko def te coow jubul. Am na ku ma dégg Tiwaawoon, mooy Moustapha Junior, di wax ci mbiru Cheikh Omar Diagne. Moom ñëpp mën nañoo wax ba mu des moom. Moom fii la fi taxaw fii saaga fi koo xam ne kilifa la ci Sénégal, mooy Ousmane Sonko. Te ñoom dañoo xeeb Ousmane Sonko parce que xëñ na Ousmane Sonko Sonko la sant, xëñ na bokkul ci famille religieuse, am mbooloo, ñu jàpp ne Ousmane Sonko warul am mbooloo, ba xeeb ko bay ànd ak Macky Sall mi leen doon jox xaalis ak Marème Faye, taxaw en tant que kilifa diine, en tant que koo xam ne sa maam lañ lay xoolee ak sa baay.
Nga taxaw ci digg penc mi, ay jàng conférence am, taalibe yi toog di la seetaan, ñii di la filmer, nga jël koo xamante ni ay millions de personnes ñoo topp ci moom, li topp ci moom ci mbooloo yow topp la yow, donte surtout sëriñ nga, mais amul dara loo ko ëppalee, gënoo kaa jub, gënoo ko màndu, gënoo ko baax. Lan nga ko ëppalee? Amul dara loo ko gënee, parce que yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla daf ñoo bind ñu nekk góor jigéen, ay famille ak ay xeet ngir ñu xamante, waaye ki gën ci ñun mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla. Yàlla ku ragal Yàlla la xam, mais xamul ku bokk ci famille bii wala famille bële. Mu taxaw di traiter Ousmane Sonko de vulgaire violeur. Loolu tooñ la, tooñ na Yàlla, tooñ Ousmane Sonko, parce que Yàlla moo ne ko wallazina yarmuna al muhsanaati summa lam yatu bi arbaati shuhadaai fajliduhum samanina jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaaka humul fasiqun. Ba pare Yàlla tamit waxaale na ko ne ko loolu soo ko déggee neel haza ifkun mubin. Boo déggee loolu ñu tuumaal nit neel lii kat ab fen bu bir la. Waaw, ba pare moom daf ñoo yoreel 80 yar, moom war nañ ko dóor samaaniina jaldatan, mu taxaw fii di am lu muy wax. Donc moom li mu waxoon Ousmane Sonko moo gën a garaaw li Cheikh Omar Diagne wax. Léegi nag moom mu ngi koy defaale moom it récupération politique mook ñeneen. Te moom Moustapha Sy Junior nga xam ne xaritu Macky Sall la woon ak Marème Faye, couple présidentiel bi. Mais Souleymane Jules Diop nekkoon na fi Canada di saaga papaam, mu naqari Sénégalais yëpp, man mii def maa métti woon. Souleymane Jules Diop boobu Macky Sall indi na ko fii def ko ministre, te kenn déggu leen ñu ne lu tax Macky Sall fal Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop sëriñ yëpp saaga na leen yu nekk Sénégal yëpp, amul benn këru diine bu mas a génn di manifester wu naan lu tax Macky Sall fal Souleymane Jules Diop naka wàccee. Lan moo tax ngeen bëgg a teg pression le président Diomaye Faye ne pour mu wàccee président, ne pour mu wàccee Cheikh Omar Diagne? Mais du ko wàccee. Lu tax mu koy wàccee? Manifestation yi am tamit yi ngeen wax ne da ngeen koy organiser contre les propos de Cheikh Omar Diagne, mais xanaa yonent bi moom kenn du ko defal manifestation? Mais yonent bi ñaata yoon lañ ko fi saaga? Ñaata yoon la fi nit taxaw ne man maay Yàlla, wala sama sëriñ moo bind Yàlla, sama sëriñ mooy Yàlla? Ñaata nit la fi, ñaata nit ñoo fi taxaw offensé Yàlla, offensé yonent bi? Yàlla moo ñu bind, yonent bi la ñuy yónnee. Ñooñu defe naa ne ñoo gën a fort suñu sëriñ si, te kenn masta organiser marche foofu noonu contre ay propos blasphèmes yoo xam ne dañ ko jëmee ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu ñu tuddee benn sëriñ rek ñëpp jóg. Sëriñ si ñu baax lañ, bëgg nañ leen, reconnaître nañ seen liggéey, fonk nañ leen, respecté nañ leen. Mais nag réew bu ñu bëggee mu jëm kanam dañuy waxante dëgg te bàyyi naa feq bi. Loolu rek la. Nañu bàyyi folklore bi, bàyyi fanatisme. Ñun ñii ñëpp am nañ fu ñu bokk, respecté nañ mag ñi, bëgg nañ leen ndax seen jàmbaar, reconnaître nañ leen. Cheikh Omar Diagne am na ay vidéo yu bari yoo xam ne tagg na ci mag ñi, tagg na ci Sëñ Touba, tagg ci Seydi Hadji Malick, Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne fa la bokk. Waaye toujours dafay nekk en déphasage ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci famille bi, jël famille religieuse yi daf ko arme contre nguur gi, di leen ci chantage pour di mën a noos, di am xaalis, di am ay privilèges ak avantages te duñu sonn. Jël affaire bi bëgg ko def fonds de commerce. Te mag ñi li leen taxoon a jóg nekkutoon loolu. Ñoom dañ doon oote ci yoonu Yàlla, di xiir nit ñi pour ñuy jaamu Yàlla, di def lu baax, ñuy digle li nga xam ne mooy lu baax ba pare di tere lu bon. Mag ñi ci loolu rek lañ nekkoon. Waaye nag dafa am ñuy gàmmu, am ñuy raas dem, am ñoo xam dañoo profité ci seen famille religieuse yooyu noonu, bëgg ko jël daf ko benn arme boo xam ne ku ñu bëgg a néewal doole si lañ lay néewal doole, ku ñu bëgg a chantage si lañ lay chantage. Te liggéeyuñ dara ci diine. Am na ñoo xam ne bokkuñ sax ci famille religieuse yi, santuñ seen sant yi, te ñooñ ñoo leen gën a jub fuuf. Te bëri na ci. Am na tamit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla fu mag ñi tegoon seen tànk, ñoom fa lañ teg seen tànk, gis nañ ko. Bëri na ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci këru diine boo dem di nga fa fekk ñoo xam ne fu mag ñi tegoon seen tànk fa lañ teg seen tànk. Waaye daal li ñu war a nangu mooy nañu permettre nit ñi ñuy wax seen xalaat. Ku wax sa xalaat ci yar ak teggin te saaga woo, nañ la tontu ci xam-xam. Te politiciens yi bon yi nekk fii Di bàyyi di def récupération politique, lu ñëw ñu def ci récupération politique. Ñi fi nekk di wax ñëpp gisoon nañ lu ñu wax bi fi Macky Sall nekkee ci ñaawteef yi mu doon def, te Yàlla wax na leen ko, yonent bi wax leen ko. Yàlla lu mu waxoon yonent Yàlla Daawuda, daf na ko: yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil haqqi wala tattabi' al-hawa fa yudillaka an sabilillah. Te loolu am na ñoo xam ne taxawaay boobu la ñu waroon a taxaw te taxawuñ ko bi fi Macky Sall nekkee di def ay ñaawteefam. Te am na si ñoo xam ne nee nañ ci këru dina lañ bokk te Macky Sall lañ àndaloon. Jàpp na fi seen ay taalibe, tëj leen ci kaso yi ci dañoo sol t-shirt Ousmane Sonko, dañoo takk bracelet Pastef, seen fond d'écran Pastef moo ci nekk wala photo Ousmane Sonko moo ci nekk. Loolu jàpp nañ ci ay nit, toroxal leen. Police yu Macky Sall beeg gendarmerie jàpp nañ fi ay xale, tegal leen ay cocktail molotov, photo leen, collé leen motif, dem tëj leen ci kaso bi di leen torturer. Loolu lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a salte, lu ko gën a bon. Dañuy toog fii yëpp jël li waxi Cheikh Omar Diagne bi def ko combat boobu, ñoom mënoon nañ see wax, parce que yonent bi da leen wax ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyir bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi xalbi, wa zalika adfa'ul iman. Loolu la leen yonent bi sant. Lu tax defuñ ko? Macky nekk na fi di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef, di tere ay nit ñu bokk élection, ku ci mel ni Ousmane Sonko, di ko barricade te tegu ko ci yoon, du décision justice. Buy dem tribunal di uyu ji si dossier judiciaire yi ñu ko créé loon, ñu koy koj, di ko toroxal, di ko dóor ay grenade lacrymogène. Mu soxla fiche de parrainage, joxuñ ko ko te dañ ko ko war a jox. Mu dem caisse de dépôt et de consignation déposer caution yam, am ci droit, ñu war ko jox attestation de dépôt, ñu ne ko duñ ko ko jox, di ko jaay doole, te loolu yëpp teguñ ko ci yoon. Ay décision de justice génn fi, Macky Sall war ko jëfee, jëfeewu ko, ñoom ñëpp ñu noppi. Ñoom ñoo wuutu yonent yi ci kaw suuf, mooy li ma waxoon sànq, al ulama warasatul anbiya, ba pare nekk xalifatullah fil ardi, teewal Yàlla ci kaw suuf. Kon ñoom dañoo war di àtte dëgg, comme lu Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda, àtteel dëgg ci diggante nit ñi, bañ a topp sa bànneexu bakkan. Mais am na si ñoo xam ne ñoom Macky Sall lañ àndaloon, ñoom au lieu que sax ñu noppi, mais dañoo génnoon ñoom di dal ci kaw ñi ñuy néewal doole, di leen tooñ, te xam nañ ne ñii dañ leen di tooñ, di leen néewal doole. Moo tax Yàlla wane boppam, ñëw fal ñii te mënuñ ci dara. Ñoom ñëpp dañoo sax mujj rus, ñoom ñu ëpp ci ñoom. Kon nañu bàyyi naxante bi te ànd ci dëgg. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan, loolu la Yàlla wax. Ànd leen ci dimbalante ak ragal Yàlla, waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar. Képp kuñ fi wax sa maam dara, soo gisee ne lu la naqari la, dañ kaa offensé, nous sommes dans un pays de droit, bindal sa plainte, nga dem plainte, après yoon mooy def liggéeyam. Mais di bëgg a exiger président ne ko par force da ngay dàq Cheikh Omar Diagne, loolu fan lañ ko teg? Lu tax ñuy dàq Cheikh Omar Diagne? Président moo ko wóolu teg ko fa, heure bu ko fa bëggee jëlee da ko fay jëlee. Cheikh Omar Diagne tamit luñ koy wax, comme léegi moom mu ngi nekk ministre, il faut que mu mettre à l'aise tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fal, kilifa yi ko fal di président Bassirou Diomaye Faye, fal ko par décret, teg ko pale ci wetam. Yenn wax yi mu koy moytu di dugg tamit ci yenn considération yi jaru ko, parce que réew bu nekk dafa am ay réalité. Dëgg nag mën nañ ko wax, kenn waxul ne Sénégal kenn du fa wax dëgg wala kenn du wax li nga xalaat, waaye dafa am nuñ koy waxee. Voilà, loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Di wax politiciens yi nga xam ne ñu ngi ciy profité di politique, ñu bàyyi li ñuy def, bëgg jàmm, te xam na Sénégal jàmm rek moo fa xaj. Waaye contre ay nit yoo xam ne ñoo jiite réew mi, toujours nga bëgg réew mi yëngatu, bëgg réew mi tàkk, tax na lu ñëw nga profité ci loo xam dafa sensible, di ko aggraver, di jéem a xam bu taal. Loolu amul benn njëriñ. Sénégal bu baaxee ñun la baaxal, su bonee ñun la bonal. Nangu leen la volonté populaire. Sénégalais ñoom ñoo dem tànn ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko proposé sénégalais, ginnaaw bi ñu ko xeexee ne ko doo bokk, teg ko ci fen ak jaay doole ak tappale. Sénégalais yi fal ko au premier tour avec 54,28 %. Loolu boo nekkee sénégalais ak foo mënti féete da nga ko war a nangu. Terewu la nag opposé wu. Soo gisee loo xamante ni neexu la ci ñoom ni ñuy doxalee ci seen gestion, nga taxaw ne kat lii ànduma ci. Voilà. Mais pas di ut ay porox ndoll yoo jaxasee réew mi, taal réew mi pour yow man ci profité pour defar sa affaire. Kon dafay mel ni kon ku nekk sa intérêt personnel rek ci nga nekk, waaye intérêt Sénégal taxulaa jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.